Caayan de moom war na fi am moom.
Gars yi ama gën a noo gars yi def karaan yi.
Moo caayan war na fi am moom. Ndax affaire bi rëbb tuuti rek.
Kon est-ce que nga yaakaar bàyyi ñu dugg gars yi Jëm fa benn weccet bu yaa gën a xam.
Il faut que ñu dem gàllam ba. Waaw, loolu day baax.
Def loolu gars yi.
Defal na neex quoi.
Dafa siig ataaya bàyyi si baax loolu.
Waaye yow.
Moo.
Moo doo jubal.
Jóg dem.
Life bandi war nga ko bàyyi, ñu ngi la jàpp kaso ko bari, kañ lañ lay bàyyi? War nga xool ci ndey ak bàyyi nga tax nga bàyyi. War nga am jabar ak doom, kan war nga bàyyi. Life bandi kañ nga koy bàyyi? War nga am jabar ak doom, kon war nga bàyyi. War nga xool ci ndey ak bàyyi nga tax nga bàyyi. Life bandi kañ nga koy bàyyi? War nga xool ci ndey ak bàyyi nga daal di bàyyi. War nga am jabar ak doom, kañ nga koy bàyyi? Longu benn duñ la tëj, kañ lañ lay bàyyi? War nga xool ci ndey ak baay tax nga bàyyi. Yow ñun fu ñu dëkk waay, police dafa bari lim fay wàcc mel ni fa la dëkk waay. Sunu dëkk bakkan lim fay.
Moo affaire bi booy bu dara yomb de. Moo caayan tey du am. Caayan war naa am de moom si yoon. War naa am de.
Bàyyi toog benn instant gars yi ama gën a xam affaire dëgër yi trop.
Moom affaire bi dafa dëgër tey moom. Tey moom xamuñu demee nii waaye dafa dëgër de. Ñu demee nii. Waaye Sine Fall waay.
Dina fi jaaraat.
Moom mën na fi jaar, waaw, bu fi jaar ba Waaw.
nañ ko daan xaar de. Dañ ko caaxaan nii rek.
Dañ ko càng fi xaar ko. Léegi léegi mu def teew quoi, bu defee teew mu jox ñu quoi.
Lu mu jënd ko yaa ma xam.
Yaa ma xam. Waaw, ñu jéem ko sa benn caayan rek. Dóor ko ndax tuuti xol mën a neex tuuti.
Non, sama boy yaa ngi ne toog, xaaral. Xaaral parce que tàmbaloon naa leen. Foo mu jox leen dara quoi, ñu jaay. Xaaral ma jox leen 3000.
Yaa dégg. Ah, mu ñëw kay. Waaw, loolu ba tey day baax, day baax.
Mais wuy moom moto bi nag xanaa ko lijjanti de.
Waaye bu def war nga ko lijjanti kay moom. War nga ko lijjanti am fu mu dugg quoi.
Dafa seer quoi.
Fan yii war nañu ah.
Jël bàyyi dem daal am ñu lijjanti benn.
Waaw, jëm ko war a jëm quoi. Waaw, soxal soxal.
Waaw, lépp jàmm.
Waaw, jàmm baax.
Nice ah. Waaw, ok, am kon.
Léegi nii ah.
Xam ngeen rek caayan baa ngi nii.
Eh, doo tee sa loxo yow gars yi mën a sama loxo yow.
Bàyyi ko rek, bàyyi ko.
Waaw, ko daan tee.
Bàyyi ko, caayan bi, caayan bi la. Caayan bi la, garaaw. Waaw, rafet na.
Aja. Waaw, yow yow.
Waaw, waaw. Waaw, Sine Fall. Waaw, merci waay. Baax na waaw. Ok. Waay, tey booy fii neex na de. Tey ngay daa dee. Waaw, amul toog léegi, nan dem dóor ko léegi. Nan dem dóor ko. Nan dem dóor ko quoi. Xam nga.
Kañ nga koy bàyyi? Kan nga xool ci ndey ak baay nga daal di bàyyi. War nga am jabar ak doom, kañ nga koy bàyyi? Longu benn duñ la tëj, kañ lañ lay bàyyi? War nga xool ci ndey ak baay tax nga bàyyi. Ay Musa Sonko nga la waay, sonal nga sa yaay. Gàddu ñaari boolaañ bi samet camp pénal waay. Boubacar Sonko fi sonal ngeen seen yaay. Ngeen ko baalul waay, du leen jig waay. Xanaa léegi man su ma tee maay bandi di ngeen bàyyi. Criminel yu nekk Grand Yoff di ngeen bàyyi. Agresseur yi nekk.
Ba yaa nii caayan bi tey dafa neex. Léegi waa ji dañoo arrangé nag def.
Yaa loolu koy laaj.
Waaye yow, waa ji moom dañ koy ñaanal rek.
Am na mbot trop.
Amul bayam moom, dañ koy ñaanal rek, dañ koy ñaanal rek.
Kër de.
Moom demul kër ge fi doon ñu ngi nii amatul dara.
Waaye tamit dara ah, dara ah.
Lam ñu joxoon fi doon, lam ñu joxoon mi ngi nii jeex na tàkk.
Ma dañ koy lijjanti.
Moo nan ko lijjanti tey kay. Moo waa ji mën na fee ñëwaat nag.
Day teew sax.
Moo day teewaat, nan ko xaaraat rek. Coow jibut quoi, nan ko xaar. Na borom waa ji baax na quoi. Waa ji war nga lijjanti benn boy. Ñu xam di ko doxante quoi. Eh, sa waay ngi nii. Sa waay ñëw na. Jàmm baax.
Waaw, damay yokk 5500 ngi nii.
Ay waay, ay waay,
Waay, waay, waay. Waa kaay, jàmbaar ñëwal. Yàlla na la Yàlla fay li nga bëgg, Yàlla na ko Yàlla ci Tuubaa defal. Xamaa baax nga ci ñun. Li ñuy defal nii, Yàlla na ko Yàlla fay rek.
Nice na waaw.
Jaajëf waay gars yi.
Waaw, ok.
Ah, gars yi, noo nga jàmm da nga ñaanal la. Tey kay, tey gëm neex na moom, surtout bi tey neex. Tey moom seen alal la.
Nu mu demee nii gars yi?
Waay, Tey kay neex na.
5500. Bu dëgër bii.
Waaw, neex na.
Fekk ay nante yu jëm a ngi leen laal 5500.
Moom neex na kay.
Man léegi xam nañu def.
Ah.
Ngeen bàyyi ma dugg ci biir.
Waaw.
Am lu ma lijjanti. Ñëw ñu doog a teg caan.
Waaw, mën na ne ba tey de, mën na ne.
Kon ngoon.
Waaw, waaye bu yàgg rek.
Non, du yàgg.
Waaw, bul yàgg de.
Non, non, amul problème.
Waaw, garaawut, coow jëmut quoi.
Yow ma la sama waay yow.
Waaw, caan dafa neex nag, caan kenn bañul quoi.
Baax na léegi-léegi yow.
Waaw, léegi-léegi. Baax na ci kanam.
Ñu lay xaar rek.
Waaw, amul.
Gàddu ñaari boolaañ bi samet camp pénal waay. Boubacar Sonko fi sonal ngeen seen yaay. Ngeen ko baalul waay, du leen jig waay. Xanaa léegi man suma tee maay bandi di ngeen bàyyi criminel.
Léegi sama gars yi dama leen di sow naay sama butéelu kene bu baax laa si jël, yaa ma gën a noo di ko foo di ko get ko zurase.
Yee daanu na Kaolack, kañ lañ koy bàyyi? Hélas dëgg sa ba moom, kañ lañ koy bàyyi? Ousmane Balde ngi jeel, kañ lañ koy bàyyi? Nguuda Cissé moo ngi jeel, kañ lañ koy bàyyi? Aliya moo ngi jeel, war ngeen ko bàyyi. Idi moo ngi tëdd 20 ans, kañ lañ koy bàyyi? Jogu bee ca Géejawaay, war ngeen ko bàyyi. Bambay bu Géejawaay ñu ngi koy doog a bàyyi waay. Laay fu bandi kañ nga koy bàyyi? War nga am jabar ak doom, kon war nga bàyyi. War nga xool ci ndey ak baay ba tax nga bàyyi. Laay fu bandi kañ nga koy bàyyi? War nga xool ci ndey ak baay nga daal di bàyyi. War nga
Waay waay, moom noonu rek. Mo dafa yàgg. Waay, loolu yow.
Loolu leen tàggoo.
Waaye ñu ngi jégalu quoi.
Leen tàggoo.
Waaye ñu ngi jégalu. Waaye ñu ngi jégalu rek.
Non, yow la nan dem, nan dem. Ah non, nan dem, nan dem, nan dem.
Naaj daa tàng.
Waaw, naaj tàng na kay.
Kon nan dem.
Modou la.
Ok. Bismillah.
Life bandi war nga ko bàyyi. Ñu ngi la jàpp kaso ko bari, kañ lañ lay bàyyi? War nga xool ci ndey ak baay nga tax nga bàyyi. War nga am jabar ak doom, kon war nga bàyyi. Life bandi kañ nga koy bàyyi? War nga am jabar ak doom, kon war nga bàyyi. War nga xool ci ndey ak baay ba tax nga bàyyi. Life bandi kañ nga koy bàyyi? War nga xool ci ndey ak baay nga daal di bàyyi. War nga am jabar ak doom, kañ nga koy bàyyi? Longo benn duñ la tëj, kañ lañ lay bàyyi? War nga xool ci ndey ak baay tax nga bàyyi. Yow ñun fu ñu dëkk waay, police dafa bari lim fay wàcc mel ni fa la dëkk waay. Sunu dëkk bakkan lim fay wàcc dafa bari fa ma dëkk waay. Sunu dëkk dara dafay tuuru suba ngoon mel ni lu fa dëkk waay. Sunu dëkk mel ni seen alin fa la dëkk waay. Sunu dëkk borom dun xaar tabaxal nañ ñu police bu bees fa ñu dëkk. Asalem Grand lañ ñu wutal police bu bees fa ñu dëkk. Sunu dëkk dañuy geer suba ngoon, reyante suba ngoon. Laay fa bandi fu nu dëkk war nañ ko bàyyi, war a xool ci ndey ak bàyyi waay. Laay fa bandi tax ñu tabaxal police bu bees waaye ci fu ñu dëkk war na fa deñ. Laay fa bandi kañ nga koy bàyyi? War nga am jabar ak doom, kon war nga bàyyi. War nga xool ci ndey ak baay ba tax nga bàyyi. Laay fa bandi kañ nga koy bàyyi? War nga xool ci ndey ak baay nga daal di bàyyi. War nga am jabar ak doom, kañ nga koy bàyyi? Longo benn duñ la tëj, kañ lañ lay bàyyi? War nga xool ci ndey ak baay tax nga bàyyi. Ay Musa Sonko nga la waay, sonal nga sa yaay. Gàddu ñaari boolaañ bi samet camp pénal waay. Boubacar Sonko fi sonal ngeen seen yaay. Ngeen ko baalul waay, du leen jig waay. Xanaa léegi man suma tee maay bandi di ngeen bàyyi criminel.
Maa ngi nekk.
Non, sama gars yi def nii. Hop, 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 hop. Non.
Oh. Lu lay def nii yow? Xanaa da nga toog.
Oh non, ça c'est là, c'est là.
Fallou.
Waaw, c'est là.
Xaar sama gars yi, il faut mu yedd leen, te xam naa ne lii ma leen di def, su ma continuer di ko def, day tax booy duñ am jom, dama leen ko tàmbalee day yomb. Booy, il faut ma yedd leen ndax ñu gën a am jom, waaw.
Sama yaay yee, sama yaay ji, gisuma ku ma lay mën a wecceel. Yow mi gën ci man, yow mi gaaw ci man, yaay booy sama galaat. Barki baay, baay adresse la, yem nga fi neex